Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp bekk bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Ginnaaw mbir yu doy waar yi nga xam ne rek jamono ji daal nañ koy nemmeeku ci ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom, moom ancien maire bu Agnam bi wala maire bu Agnam bi la di ancien député. Moom Farba Ngom nag, ginnaaw bi nga xam ne rek jamono ji ñi ngi doon xam ne rek den daal nañ koy bàyyi, moom Farba Ngom ak kii di Tahirou Sarr. Mel ni rek ginnaaw loolu mu mel ni rek finalement moom Farba Ngom nag, ginnaaw appel bi nu def rek, ñu gis ne daal ay mbir yu doy waar rek la ñu daal di nemmeeku ci mbiram. Ginnaaw loolu nag, ni ki démb la ñu gis ministre de la Justice di madame Yacine Fall daal di génn révélé mbir yoo xam ne yu doy doy waar la ñeel ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom, di wax ne rek dañoo daal di fekk ci moom, les cellules de Farba Ngom, dañoo saisir ci ñoom ñaari téléphone yoo xam ne rek dañoo gis ne kii di Farba Ngom daal daf ci doon seetaan ay vidéo saay-saay, waaye itam di ko daal di partagé ak ay nit. Mu nekk daal vidéo lomotif, nekk nag vidéo pornographique yu doy waar yi nga xam ne jamono ji rek nemmeeku nañ ko. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji moo daal di jur coow lu bare bari ci réew mi di Sénégal. Moom Farba Ngom nag, ci fàttali, ñu ngi ko doon topp ci xaalis bu toll rek ci 125 milliards de francs CFA ci sunu ay koppar. Kon moom rek jamono ji daal, ginnaaw bi nu ko bëggee bàyyi rek, ginnaaw appel bi nu defaat dag, ñu gis ne daal kon moom waree su ko bàyyi benn yoon. Ba tax na rek daal dañuy gis ay réaction ñi ki démb ci ay nit yoo xam ne ñoom ay militant am lañ, mer ba futt, di wax ne rek Farba Ngom daal dafay génn ci nii wala ci nee. Ni ki noonu nag, moom madame Yacine Fall daal la mu xam ne rek moo di ñaari téléphone portable la ñu fekk ci moom, waaye itam mu ci doon seetaan ay vidéo li nga xam ne rek moo di pornographique, di ko partagé ak yu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñeel jëmm ji nga xam ne rek moo di Farba Ngom. Kon moom rek ñu wax ne rek dafay woy, kon moom des fa nga xam ne moo di ca prison. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñeel ko moom Farba Ngom mile. Ginnaaw loolu, ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, réaction bi nga xam ne def na ko ci, maanaam moom Cheikh Bara Ndiaye nag, la mu xam ne moo di mbir mi jàpp na ne ay stratégie la ak i pièces yu nu teg. Moom Cheikh Bara Ndiaye jamono ji nag di wax ne rek mbir mi loxol Maimouna Ndour Faye génn ci benn yoon. Moom Cheikh Bara Ndiaye jamono ji nag daal nay mer ba futu ak ki nga xam ne rek moo di Maimouna Ndour Faye, di wax ne ginnaaw li nga xam ne rek wax nañ ko ci ay minutes ak journaliste ba nu tudd ca mbir ma, loolee nag waral na Cheikh Bara Ndiaye moom daal di surnommé benn tur, di wax ne rek Maimouna Ndour Faye rek mooy nituk journaliste bi nga xam ne rek dafay def li nga xam ne rek moo di politique, di wax ne rek joué rôle journaliste mais dafay politigaale, di wax ne rek journée sans presse bi nga xam ne sax amoon na, loolee lépp rek ki nga xam ne moo di Farba Ngom moo ko daal di waral, di wax ne rek yenn mbir yi ñuy gis ci réew mi di Sénégal ci presse yi, ki nga xam ne moo di Farba Ngom moo koy def, ndax dafay daal di fay xaalis ñuy def mbir yu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne lu doy doy war la, di wax ne rek feebar bi nga xam ne rek wax nañ ne Farba Ngom daal na koy feebaroon ba journal yi di titré yu ni mel, loolee lépp rek mbir yu garaaw la. Waaye Farba Ngom moom ma nga ca prison di lekk lu neex, di tëdd fu sedd ak yu ni mel, di entraîner. Moom Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di xamle, di wax ne rek kii di Farba Ngom dara dara jotu ko woon. Loolee lépp rek dañ ko def grâce à xaalis boo xam ne rek ñu ngi leen koy fay, ñoom ñi nga xam ne rek ñooy bind presse yeeg yu ni mel. Loolee nekk loo xam ne jamono ji daal nay jur coow lu bare bari ci réew mi di Sénégal, ñeel ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom ak ki nga xam ne rek moo di Maimouna Ndour Faye. Loolee rek ay kàddu la yoo xam ne ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye daal na koy xamle. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la, di wax ne rek Maimouna Ndour Faye jamono ji rôle bi muy joué ci réew mi di Sénégal nekk na rôle bu doy doy waar bi nga xam ne rek jamono ji daal moom ba tax na muy wax ne rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa yàgg soxla APR. Ba tax na kon rek jamono ji daal moom Maimouna Ndour Faye rek mooy buum di buum mi actuellement ci gouvernement bi. Mu nekk loo xam ne daal jamono ji lu doy waar la. Ñu àndandoo teewlu lenn ci ay kaddu yi nga xam ne rek moom borom def gis di Cheikh Bara Ndiaye daal na koy xamle. Ñu dem teewlu jikka.
Wala leen gën a intéressé, parce que presse bi, madame la ministre daf ci insisté bu baax a baax a baax.
Local yi yàlla na am ba local yi amee surprise yu neex dana.
Waaw, loolu sax dina ci jëw. Mu wax ne 275 minutes wala interaction, 275 interaction, téléphone, message ak yu demee noonu ak benn journaliste.
May patron loolu moom jërul taxaw, may mun a la. May mun a Ndour Faye la moom ne woon naa ko politicien nga, doo journaliste, politicien nga. Mu di ko wedde. Est-ce que xam nga ne ci contenu appel yii, journée sans presse bi fi amoon.
Ba amoon noonu.
Farba la.
Loolu waa. Kii def ko.
Oui.
Farba ne ci gannaaw journée sans presse.
Loolu waa SADEP sa sump ko fii.
Farba la, man maa la ko wax, te bis dina ñëw ngeen gis ko. Farba moo ko organisé au nom de ay nit.
Mais ban intérêt la nit di waxtaanee Farba si patron de presse? Ban intérêt? Si koo xam ne ni mu ngi si kaso bi.
Mais man, yow demal nga seetaan bis bi ñu jàppee Farba ca Sanjoogu laa toog. Ma ne Sanjoogu, Jomaay nguur la yor ak état. Yan na ko Farba. Farba ab ay presse la yor, dana leen ko yan. Surveiller leen presse bi lu ngeen man, parce que lu ne da ngeen ko gis. Dem leen ci bis bi ñu jàppee Farba rek, wax naa ko. Farba léegi ki nekk ci presse en ligne bi, ma wax la ko.
Kan?
Directeur publication boobu.
Directeur publication, waaw, tudd nañ.
L'Observateur. Ndour la, Pape Sambari Ndour la xaw ma. Moo fa ne. Moom la. Presse en ligne bi ci des, kooku Serigne Diagne la, mooy Dakar Actu yi. Léegi ñooñu, même bu dee dañ la koy waxal, di la dugal ci nit ñi, di la fayali chroniqueur, di def lépp, mooy la Sonko waxoon ca assemblée ba rek: yéen a ngi fay nit ñi ñuy tararari.
قال إن
Waaw.
Mais Mais
Loolu la. Léegi nag ma lii nag moo nekk ci presse bi.
Léegi duggoon si détail yooyu, lan la si Maanaam ministre bi, lan moo tax mu dugg, lan la si jublu?
Lii moo nekk ci presse bi.
Maanaam mënoon na rek wax ne que am na ay jokkoo yu si am, Mais wax ay journaliste, ay nangam, ki bokk fii, ki bokk fee, jigéen laak yooyu, ban jubluwaay?
Dugg ci day informer nit ñi li xew. Déedéet, déedéet. Nguuru
Est-ce que waruñu woon bàyyi enquête rek def loolu?
Déedéet, askan wi dañoo war a xam. Yow mii yaa ngi nii, bi nga ko xamee yaa ngi ma laaj, ma wax. Nit ñi dañoo yor ay xel di xalaat, dañoo war a xam. Yacine Fall amul droit nëbbu lenn loo xam ne bu dul day yàq secret enquête, amul droit nëbbu ko Sénégalais yi, daf leen war a informer mu leer. Voilà. Maïmouna Ndour Faye mii ab politicien la, li mu nekk ci réew mi nag dafa yomb. Man xam nga li ma soof ci moom, man ñu bëri dañ naan dama koo een nag, man eenuma ko, aw ma ci moom soxla, billaahi du ma ko, aw ma numéro am, lijjantiwu ma ko ah.